Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Mbokk yi, may ñaan ñu wàññi coow li rek, damay kilifa yi ñu sànnanteeg Bougane kàddu, dañuy jaale rek yeewee. Bismillahi rahmaani rahim. Sunu yaay Jaal Mbaye ngi ni moom itam, xaar mbay ma jaaga moom itam ak Sooda Maam ñu ngi nii teew. Sama papa Abdoulaye Mbaye Peex nee na nag xam ngeen ni xaar mbay mook Sooda Mama seen doom moo fi jóge. Ki kii jaale si moom coonay sangam, ñu bokk maareen, seen ñaari maam bokk ndey ak baay, moo tax mu ñëw ànd ak ajaratu Sooda Mama indi njaalam. Xaar ku ko xam xam coon te loola Waali bàyyiwu ko fu xaar ne Waali fekku ko fa, looloo tax mënu ko sax, waaye mu ni Sooda jógal rek ñu ànd dem yëkkati seen njaal. Bu ko defee nag bay Maodo ñu jox rek mbokk yu Oustaz ma daal di sànni kàddu, bismillah. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Dina ko mën a supporter ndax jullit bu neexoon Yàlla mu teg ko ci teg na ci bu neexoon du ma ñibbi. Kullu nafsin zaa'iqatul mawt. Huwa rabbuka si jalaali wal ikram.
Non, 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 su nekkoon dama amoon téléphone boo xam ne man après dinaa la mën a téléphone amul problème, mën nga dem ba Ziguinchor, loolu garaaw.
Waly jot dégg dara.
Sama Samsung du leer, su gënee lëndëm day gën a lii.
Waly maa yaa si dafa gën a jàpp ko, xam na ni yàgg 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 daje. Waly nag Yàlla ko Yàlla jàppale, bàyyi ko fi, bàyyi fi ñëpp, bàyyi leen fi yéen ngeen réussir ba kenn ku ne am sa société bopp. Dalal ngeen suuf lii moom a gën a yoon tubaab bi di ko mujj di ko yóbbu.
Ki koy denc aussi di ku baax, bokk ci dëkk bi, di njabootu ñëpp, di Sénégal. Bougane Gueye Dany moom mooy Sénégal, looloo tax ñun aussi muy suñu njaboot. Te li mu wax yéen a ko dégg, xam naa jafe na Bougane di tontu, mais dégg ngeen lu mu wax ci rajo bi. Su ma digganteeg moom lu sincère la, su ma diggante ak Momy Dany Gueye bi nga xamante ne moo fi bàyyeekoo lu sincère la, su ma diggante ak Wally Seck lu sincère la, parce que du lu ma wër, ñoom ñoo ko sàkku, parce que ñoom ay nit yu ma fonk lañ, ma fonk leen. Momy nag dafa particulier woon ci man, ndax Momy a su cacher ses relations, a su cacher son amour envers peut-être ñu bari ba kenn xamalu ko dara. Benn nit bu doy waar moo dem ci Sénégal, nit boo xamante ne mën naa ñaanal ñëpp, mënoon na ñaanal parce que jigéen bu sell la. Donc ñun depuis hier on a été très affectés, moo tax gisuleen ñu dem ba léegi, parce que fii mënuñu fi woon ñëw moom. Waaw, parce que ni ñu koy yëgee la, yëg-yëg la, yëg-yëg la. Ñoo ngi jaale Bougane suñu doom, di jaale Wally Seck suñu doom, di jaale Fatou Kiné Diouf Diaga, di jigéen ju sell, di jigéen ju baax. Mën naa jur tey ki ñuy wax ci Sénégal, ki ñuy wax tey ci Sénégal ni moo dëdd, Kiné Diouf Diaga mën na ko jur. Kon yàlla na Yàlla defal ko àjjana firdawsi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Dégg nañu jooy yu metti nga xamante ne amal nga ko ci biir Zik FM, lan moo waral loolu?
Ci biir, mais c'est normal, loolu xëy na peut-être sax jooy nit ñi dégguñu ko, mais li ma wax léegi la. Xam nga nit boo xam ni bu amee yëg-yëg ci yow moo lay woowoo di la ko waxal boppam. Moom it sori na ci man, ñun xam nañ, man xam naa li ma wax. Moom it sama xarit la, sama doom la, daf ma bëgg te nit ñi musuñu ko xam. Nit boo xamante ne daf laa maman su ma feebaree, su ma xoolee sa Sa vidéo reetaan, sama xol sedd, kooku sori na ci man, mais Yàlla mooy dogale noonu. Ñaan bañ a am émotion moo tax dem ba léegi ñëwuñu fii taxaw, parce que tamit émotion yooyu moment yu dur la, nga vivre ko seul mu jàll moo gën nga ñëw taxaw. Mais wax dëgg Yàlla maa ngi koy ñaanal Yàlla na coonoom yem ci àdduna.
Lan ngay xelal sa doomu Wally Ballago Seck? Ñëpp xam nañ ne dafay préparer album, situation fi mu toll nii, lan nga koy xelal?
Waaw, xam nga naqar dab na ko ci yoon bi, li ci des naqar dab na ko ci yoon, mais li ci des Yàlla na ci def ndam incha Allah, li ci des Yàlla na ci def ndam. Barke Seydou Diop, jërë ngeen jëf.
Gën a homme d'affaires, risque yi nekk ci politique, galgal yi nekk ci politique, li nga ciy ñàkk sa alal, liñ la ciy mën a yàqal, waaye sa engagement pour le Sénégal tax jamono bu ne ngay wane pas-pas ak détermination. Yaakaar naa ni mos naa la ko wax ni am nga benn qualité boo xamante ne naw naa la ci, mooy doo découragé. Ndax li nga jóge ci ay tolof tolof ci 5 at yi ak galgal yi ñu la teg yàq say gis, bu fekkoon ci kuy découragé nga, mbirum politique wéer nga ko bu yàgg nekk ci la ne. Loolu tax na ma gën laa naw te du ma wax waxu circonstance. Kon bi sama waajur génnee àdduna, ñu suul ko fële ci bayti Dakar dans le département Tivaouane. Gën a homme d'affaires, risque yi nekk ci politique, galgal yi nekk ci politique, li nga ciy ñàkk sa alal, liñ la ciy mën a yàqal, waaye sa engagement pour le Sénégal tax jamono bu ne ngay wane pas-pas ak détermination. Yaakaar naa ni mos naa la ko wax ni am nga benn qualité boo xamante ne naw naa la ci, mooy doo découragé. Ndax li nga jóge ci ay tolof tolof ci 5 at yi ak galgal yi ñu la teg yàq say gis, bu fekkoon ci kuy découragé nga, mbirum politique wéer nga ko bu yàgg nekk ci la ne. Loolu tax na ma gën laa naw te du ma wax waxu circonstance. Kon bi sama waajur génnee àdduna, ñu suul ko fële ci bayti Dakar dans le département Tivaouane.
Alors tey boo ma doon wax rek tey sa relation ak Bougane ba mu jaral la nga bàyyi lépp lu nga xam ne moom nga doon def ñëw bokk ak moom naqar.
Waaw, tey tiisu Bougane la, tiisu Sénégal yëpp la, ndax soxna Momy dafa nekk soxna Bougane, Bougane nekk kilifa ci réew mi, taxawal fi ay jumtukaayu Sénégal yi di liggéey. Kon Bougane ku amal njëriñ askanam la. Ba pare Momy nekkoon ci wetam, mu def ko directrice générale, mu yilif mbooloo di def liggéey ba rafet. Tey kon kooku bu demee, Bougane ñàkk na lu fort, lu rëy, lu sori ci moom. Kon mënuñ def lu may bokk ak moom tiis wi, bokk ak moom naqar bi, ñëw pour dalal xolam tuuti, pour mu xam ni ci biir métti ngay xam seen nit. Ensuite ñu xam ni moom it doomu ku am tur la woon, ku amoon maanaa ci réew mi, muy Alaaji Thione Seck. Thione mi nga xam ni Sénégal lañ koy jooy ba léegi.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.